Kii dal leen ak jàmm fii ci senegal.com, ñoo di leen xibaar yi 24 heures yi ñu génn. Bokk na li ci gën a fës, ñii di Yewwi Askan Wi nag amaloon démb ab manifestation foofee ca Dakar ngir wàcc ñaxtu li nga xamante ne moo leen naqari ci réewum Sénégal ak it seen liste boobee mënta jàll. Seen njiit di Ousmane Sonko yëkkati discours gàll ko ci ndoddul APR ak Macky Sall ak waa këram. Ñoom nag APR ñi ngi wëlbatiku naqarlu discours Ousmane Sonko boobee, nee nañ loolee mu wax warul nag. Loolu moo ci gënoon a fës ci ayu bis yi. Kii di Sané Madio mooy jigéen gi waxoon Sané Madio dafa jël combat bi teg ko ci bakkanam gannaaw bi ko Sadio Mané recevoir ak borom këram may leen ab koppar. Loolu moo nekkoon xibaar yi ñu génn ci ayu bés ci loolu lañ leen di faram fàccee. Mbokk yi, na ngeen ko dégg woon ci ndorteel xibaar yi, la ci gën a fës démb, Yewwi Askan Wi amaloon nañ ab manifester foofe, seenum njiit di Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu di wax ci njiitum réewum Sénégal Macky Sall ak waa këram. Kii di jigéen gi di Sané Madio, moom mi waxoon Sané Madio daa jël combat bi teg ko ci bakkanam, moom ak borom këram Sadio Mané recevoir na leen, daal di leen may ay koppax. Loolu moo gënoon a fës ci 24 heures yi. Nees tuut ngeen taaxatuwaan ñu ci yeneen 24 heures, incha Allah. Yàlla mi am jàmm te kum ko may nga am ko, Yàlla ñu may fanaanum jàmm. Jërë ngeen jëf.